Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le vendredi 19 janvier 2024, pour dellusiwaat ak yéen seen actualité nationale, seen actualité géopolitique mondiale. Damay teg ab laaj fii ci penc mi: ndax yéen mës ngeen gis ab mbër bi nga xam ne daa gént ab jëllam ba mu leer ko nañ, yemul ci loolu, ab sëriñam bii nga xam ne moo koy préparé mystiquement gis aussi jëllam, kooku ne dafay dem ci làmb jooju nga xam ne defetam leer na ci? Xam ngeen ne loolu mënul nekk, te loolu moo dal waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Li tax ma wax li ni mel, xam ngeen ne dañuy wax ne naar bu ndaw bi la mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. Boobu ba léegi ñu ngi yónnee lu ñuy wax ay ballon de sonde. Ballon de sonde nag, boo leen ko déggee, mooy dafa am kenn ki nga xam ne dafay bokk ca kuréel wala ca parti, ñu yónni ko ci média yi, mu yëkkatee ay kàddu jibal ko. Ndaxte foog ngeen comprendre benn mbir: lépp li nga xam ne ab ku bokk ca kuréel wala ca parti da koy wax, te parti bi nekkul li nga xam ne bokk na bokk niroo naa gis-gisam wala bo yebal na ko ci ay daan wala ay kàddu weddi tuuma dafay jib ci saas yi. Mooy maanaam bu fekkee ne am na kenn ki nga xam ne dafa bokk ci ab parti, mu yëkkatee kàddu yi nga xam ne parti ba àndu ci wala d'accord ci, parti bi day ñëw indi lu ñuy wax ay démenti ci saas yi. Waaye yéen gis ngeen ne Souleymane Jules Diop mu ngi bokk ci coalition APR, nekk conseiller à la présidence. Kooku bu taxawee wax ne dañuy reporter élection yi, keneen wax ko. Mame Mbaye Niang nekk ministre du tourisme ak waxaat lii nga xam ne moom mooy li ni mel. Boobu ba léegi keneen ki nga xam ne mooy encore nekk directeur ANAMO, nekk Thiès, nekk conseiller à la présidence, ñu koy wax monsieur Mbaye, kooku tamit waxaat di gërëm opposition bii nga xam ne mooy candidat yi nga xam ne dañ leen recalé ci lii nga xam ne moom mooy candidat à la candidature jëm ci wàllu parrainage bi. Ñooñu jël ab lettre jagleel ko njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall, pour ñu xool lu ñuy décaler datu élection yi pour mën a régler, bu def dialogue pour mën a régler processus électoral bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne dafa sooxe à un mois de l'élection présidentielle. Xam ngeen loolu mooy lan? Mooy maanaam lii nga xam ne moom lañ yàgg di ruumandaat: amul kenn ki nga xam ne da ngay organiser la nga xam ne da nga koy ñàkk. Moo xam élection la, moo xam combat la, moo xam lu mu munti doon, bu la leer ne yow la ngay def, défaite bi moo ci gën a leer, parce que gis nañ impact bii nga xam ne sonkorisation am na ci lépp li nga xam ne espace public la, moo xam espace lamb la, moo xam football la, moo xam inauguration la. Loolu yow boo ko gisee ak division bi nga xam ne am na ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne seen mbëri dañoo dispersé wu, seen électorat fissuré wu, loolu nga organiser élection gagné ko, loolu lu jafe lay doon. Donc tey report bi, ñi koy organiser ñoom la gën a arrangé que ñii nga xam ne ñooy kujje gi. Loolu moo tax ba tey opposition bi lu muy wax nii ne foog ñu dialogué, waxu bu dajeek amin la, loolu kott la. Donc ñun bu ñuy wax, dafa li ñuy wax dafa am fi ñu ko teg. Peut-être day jëmma ji de kenn xamu ko, lu tuuti la, waaye yàgg naa di wax ci penc bi te kenn vaaraguma fi, te du ma ñaan ma Yàlla nit di ma vaar. Li ñuy def ci ay jàngat lañ koy def. Du ñu chroniqueurs yi nga xam ne ay chroniqueurs yu siiw lañ, wala du ñu nit yi nga xam ne egg nañ ci suñu dayoo, egg na ci benn place bi, waaye lu ñuy wax fu leer lañ ko teg, ndaxte ñun dañoo yàgg di xool, observer langue politique réewum Sénégal, di observer actualité géopolitique mondiale. Loolu moo tax ma am sañ-sañ taxaw fii di leen defal ay chronique ak ay analyse ak ay jàngat. Te yaakaar naa ne bu fekkoon ne la may wax waxuwul, yéen ñi kenn seen du ma topp wala kenn seen du ma suivre, wala du moom sax ay deux vues ba may trois vues. Donc lu ñuy wax dafa am fu leer fu ñu ko teg. Tey report bii nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat boobu ba léegi, tey kàddu yi di gën a jib, parce que ñii nga xam ne ñoom ñoo war a organiser élection yi dañoo jekkoogul, dañoo parewul, te gis nañ ne division bi nga xam ne am na seen biir ak contexte bi nga xam ne contexte bi n'est pas favorable, parce que décadence bi dafa commencé ci fu ñuy wax élection législative, élection maire yi la commencé. Ñu ñàkk ay maires yu bëri, daanaka capitale, grande ville yëpp lañ ñàkk, moo xam Ziguinchor, Thiès, Dakar, yu bëri lañ ko ñàkk. Ñu ñëwaat encore élection législative, tendance bi wàññeekul, ñu timboo fii nga xam ne mooy Assemblée nationale. Tekki ne nag date yooyu sorantewul lool lool loolu. Électorat bi mënul, ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk vague bi nga xam ne moom la opposition bi yor, mënul wàññeeku, mënul nekk li nga xam ne vague ascendante lay doon. Vague contraire bi kay mooy ñi nga xam ne dañoo atteindre seen apogée, mooy maanaam ñoom lépp li nga xam ne ay capacité la ñu amoon ko, ay moyens ñu amoon ko, moyens yooyu noonu mu ngi ci déclin. Te déclin moom, wax naa leen ko, apogée, déclin moo ci topp. Foofu nag laay jógee ci actualité nationale bi, ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne waa ngi wax ne risque de troisième guerre mondiale mu ngi am. Ñenn ñi ma yow ne ma xamoo li ngay wax.
Li may wax ci ay fee la yu leer nañ laa koy teg, ay mbir yi nga xam ne ku ci nekk mun nga cee duut baaraam. Xam ngeen ne démb Iran song na ñaari réew, song na Irak, song Pakistan, Pakistan fayu. Ñu ne déetawaay, mer Rouge, mer Rouge encore, Houthis yi ñu ngi attaqué ba tey si ngoon ay navire américains yi ak britanniques yi di bombarder fii nga xam ne mooy seen rampe de lancement ak seen base yi ak seen aérodrome yi. Ñu ne déetawaay, Kim Jong Un démb def na benn test nucléaire sous-marin, mooy maanaam benn missile sous-marin bi nga xam ne da ko essayé, parce que moom tamit jàpp na ne Corée du Sud, Japon, Amérique dañ ko bëgg a song, te moom pare na pour guerre, préparé na askanam pour guerre. Ñu ne déetawaay, Chine moom nee na Taïwan du ko bàyyi benn yoon muy am indépendance am. Dugal na ay avion militaire, ay bateau yu bëri ci espace bii nga xam ne mooy délimitation bi ñuy wax ne moom ak Taïwan. Ñu ne déetawaay, Vladimir Poutine tey encore mu ngi ci opération spéciale am bii nga xam ne. Ñu ne déetawaay, Suède mu ngi waajal boppam ci guerre. Londres mobilisé na ay soldats yu bëree bëri, lu mat ay 20 000 soldats. Allemagne mu ngi waajal boppam ci guerre. Kanati encore, OTAN dina def manœuvre militaire bi nga xam ne mosu koo def, 90 000 hommes lay mobiliser pour def ay exercice militaire. Kii nga xam ne mooy Admiral Bauer, nekk chef ci fii nga xam ne moom mooy OTAN, la mu xamle lii la, dafa ne kii di Xi Jinping ak Vladimir Poutine, ñoom li ñu gën a ragal seen dund nekkul sax ay soldats, mais li ñu gën a ragal mooy démocratie bii nga xam ne moom moo nekk seen bunt. Loolu lañ mënul supporter. Tiitaange bu ñu tiit du tiitaange armée, du tiitaange leneen ak leneen. Li ñu tiit lenn kott la, mooy démocratie bii nga xam ne moom moo nekk seen bunt. Te dama leen wax benn mbir, xaw ma ndax moom Admiral Bauer la mu wax am na wala amul, mais man li ma leen waxoon lii la. Dama leen ne tous les peuples du monde aspirent à la liberté, mooy maanaam askan lu ëpp ci askanu àdduna bi, lu ñu soxla mooy afiya. Te afiya boobu noonu, régime autoritaire du ko maye. Chine, am nga sañ-sañ dem liggéeyi, am nga sañ-sañ am xaalis, mais amoo sañ-sañ àddu sa làmmiñ ci li jëm ci penc mi. Russie, amoo droit àddu sa làmmiñ jëm ci li jëm ci wàllu politique. Li nga am sañ-sañ mooy nga liggéey, nga tàggat sa yaram, nga am koom-koom, mais amoo droit wax ci doxalinu réew mi. Loolu boo ko ci waxee, sa kaso xej na si, sa bakkan xej na si, sa leneen xej na si. Mooy li ma wax, moo tax ma ne tous les peuples du monde, dans leur grande majorité, aspirent à la liberté. Lu ñu bëgg mooy askanu Iran, gis ngeen la ñu ngi xeex bu yàgg, seen révolution di lajj ndax répression bu doole bi nga xam ne mollah bi mu ngi koy, mooy maanaam kii nga xam ne mooy le guide suprême, mu ngi koy amal ci askan bi. Te askan bi lu ñu bëgg lan la? Ñu teggi leen voile, ñu teggi leen restriction yi métti yi. Gis ngeen ne wax naa leen ne Arabie Saoudite itam moom mu ngi fexe ba yokk lii nga xam ne mooy liberté askan bi pour bañ ay genre révolution yi mel noonu du ci am. Réew yu bëri moo xam ay autocrate lañ, dund nañ ay forme de révolution yi nga xam ne am na yoo xam ne jotul antu, dañ koy mate dans le sang wala ñu teel ko bloqué. Loolu nag soo bañee muy nekk luy ruumandaat ci fii nga xam ne mooy askan bi, tu lâches du lest. Chine tey régime communiste pur et dur la woon, mais léegi may nañ chinois nekk milliardaire, mais socialisme kenn xamul ne kenn mënu faa nekk milliardaire, parce que la nga am yow askan bi yëpp a koy bokk. Dem nañ ba gis ne modèle boobu mënul nekk. Lu tax modèle boobu mënul nekk? Lenn kott la, parce que développement collectif mënul am te jaarul ci développement individuel. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Ay nit mën nañ bokk ndey ak baay te duñu bokk wërsëg. Ay nit mën nañ bokk ndey ak baay te duñu bokk teraanga àdduna. Donc tey modèle bii nga xam ne mooy modèle communiste, mooy maanaam tollale la ñëpp, yéemale ñëpp. Ndéem Yàlla moo sàkk juróomi baaraam yi te tolloowuñu, donc wërsëg yi mënuñu tolloo, doole yi mënuñu tolloo. Loolu mooy limitu socialisme. Moo tax na socialisme mu ngi dellu ginnaaw, mooy maanaam nit liggéey ba am milliard, yow nga jël ay milliards séddale ko yeneen askan bi yëpp. Loolu du créer lu ñuy wax compétitivité. Démocratie dafay stimuler ku nekk di xar sa tànk tubéy, même bu fekkee sax am na ñi nga xam ne dañuy écraser ñeneen ñi pour mën a jàll. C'est les règles du jeu. Mooy maanaam c'est vrai que ne compétition dafa war a égal, dafa war a équitable, mais lii tax ba nit di gën a xarañteef, liberté da cay bokk. Mooy maanaam mu am sañ-sañu, kenn du ko tënk ci ay xalaatam, kenn du ko orienté ci ay xalaatam. Man loolu laay wax, te loolu mooy sama réflexion, loolu mooy sama analyse. Léegi nag ci réewum Amérique, pour tëj, am na lu ñuy wax MAS, maanaam mooy Muslim American Society. Ñoom nag dañoo ne dañuy xeex Joe Biden ndaxte dafa seetaan askanu Palestine. Waaye ñoom bu doon maa ñoom de duñu dugg ci loolu, ndaxte bu ñu xeexee Joe Biden te ñu jàppale ko ci falam, kii ñëw moo gën a yées, te muy Donald Trump. Te ñëpp wax nañ ne mooy kii nga xam ne moom moo Ëpp doole ci sondage yi. Donc MMAS bii nga xam ne mooy Muslim American Society, ñu nekk kuréel bu takkoo takku takku, dañoo jël décision ne dañuy xeex kii nga xam ne mooy Joe Biden, ndax jàppale bi mu jàppale Israël ak maanaam lii nga xam ne mu ngi koy def te di lor askanu Palestine. Moo tax ba ñoom nee na ni ñu koy xeex pour mu bañ a faluwaat. Waaye loolu nag, bu fekkee ne pour gën a dooleel Donald Trump la, nañ ci jóg. Seen xarit la woon, Léon Baltazar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam. Actualité géopolitique mondiale lay doon, ndaxte tension mondiale bi yéegaat na d'un cran de plus, te instant bi nii yaakaar naa ne lii te ñu dugg dans un conflit mondial lu tuuti la, ndaxte wax naa leen ne Proche-Orient tàng na jër. Démb réewum Pakistan yónnee na ay sox ci fii nga xam ne mooy réewum Iran, ginnaaw bu réewum Iran ne dafay song ay groupe islamiste yi nga xam ne bokk nañ ci yi nga xam ne ñoo songoon, ginnaaw bu ñuy màndargal kii nga xam ne moom moo nekkoon chefu gardien de la révolution, te moomoon lu mat ay 100 doomu aadama iranien yi ñàkkoon seen bakken. Démb fayu bii nga xam ne Iran mu ngi koy amal, te mu amal ay sox avec des missiles balistiques de haute précision ak ay drones ci fii nga xam ne mooy Pakistan, ci fii nga xam ne mooy Irak, fi ñuy wax Kurdistan irakien. Pakistanais yi ñoom fayu nañ, ñoom tamit amal nañ ay sox si ñu dëppee ay terroristes iraniens. Loolu nag réewum Iran mu ngi koy naxarlu, di ko métitlu. Mais lii nga xam ne moom moo gën a yeewu, mer Rouge lépp moom tamit yëngatuwaat na. Xam ngeen ne réewum Amérique ak réewum maanaam Grande-Bretagne dañoo sox lii nga xam ne moom mooy territoire yéménite bi yëpp, fii nga xam ne Houthis yi ñoo fa nekk. Mais loolu teewul Houthis yi tamit dakkal lii nga xam ne mooy song yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci mer Rouge, rawatina yi nga xam ne dañ koy amal ci li ñuy wax ay navire marchand. Loolu nag tax na ba lii nga xam ne mooy trafic mondial bi yéeg, njëg yi yéeg, ndaxte bateau yi dañuy def benn contournement bu rëy rëy rëy. Loolu tax na ba lépp li nga xam ne ay produits yi nga xam ne dañ leen di jaglal à l'export wala à l'import, ñi réew yi nga xam ne ñu jot, ñoom ñëpp gis nañ seen prix passé du simple au double wala au triple. Léegi nag Houthis yi, ginnaaw bu ñu songee réewum Amérique, encore delloowaat na buum ca mboy mboy ga. Loolu lu muy wone mooy maanaam li ko jur bokk na ci Benjamin Netanyahu lu mu déclenché opération spéciale bii nga xam ne moom la ne dafay koy amal ginnaaw bi Hamas songe le 7 octobre askanu Israël, toroxal leen ba ñu ne todd. Loolu nag te ñëpp waxoon nañ ne Israël mënul fexe ba gagné Hamas ci fii nga xam ne mooy bande Gaza. Gis ngeen ne opération Israël mu ngi dugg ci ñetteelu weeram, mooy maanaam def romb nañ 100 jours yi, te teewul tey la Hamas gën a am possibilité di sox lii nga xam ne moom mooy Israël. Te gis ngeen ne maanaam civil yi ak jigéen ñi ñu ëpp ñuy faatu, ndaxte lim bi léegi mu yegg ci 25 000 civils yi nga xam ne faatu nañ. Ndéem sax Israël jot naa faat ay quelques chefs u Hamas, waaye tey la résistance bi gën a am doole. Te léegi liñ ciy njort mooy la ñëpp doon njort, mooy yaatal conflit bi, mooy maanaam une élargissement du conflit, ndaxte tey yëf yi yegg na Syrie, yëf yi yegg na Irak, yëf yi laal na Iran, yëf yi laal na Yémen, yëf yi laal na Pakistan. Te loolu yëpp waxoon nañ leen ko, waxoon naa leen ne Benjamin Netanyahu baaxul benn yoon ci fu ñuy wax Proche-Orient, ndaxte moom nitu fitna la, moom bu màttee day dagg. Te ba mu ñëwee ba léegi ak ñii nga xam ne ñoom la lëkkalool pour téye nguur gi, ñu leen di wax les partis d'extrême droite. Beneen conséquence bi nga xam ne opération spéciale bi am na, société Israël léegi ñoom ñëpp ay armé wu, góor ak jigéen ñëpp ay jënd ngànnaay. Mooy maanaam am na lu mat 200 000 Israéliens yi nga xam ne mosuñoo yor ngànnaay, dañoo dem uti ngànnaay pour aar seen bopp ginnaaw songu bii nga xam ne am na le 7 octobre, te mu fekkoon ñe lii nga xam ne Hamas def na ko maanaam Israël, mu nekk li nga xam ne surprise bi nga xam ne kenn foogu ko woon. Loolu tax na ba ngànnaay léegi dafay circuler de façon ba nga xam ne jéggi na dayoo, ndaxte léegi ñëpp ay dem di wuti ngànnaay pour aar seen bopp. Te loolu parewul pour jeex, ndaxte waxtaan amul, dialogue amul, comme ni dialogue ñàkkee ci diggante Israël, ni diggante Russie ak Ukraine bii nga xam ne wax naa leen ne kii di Sergei Lavrov moom dafa xamle ne guerre bi nga xam ne ñu ngi koy amal, opération spéciale bi nga xam dafa purger lii nga xam ne mooy société russe ak société ukrainienne, ndaxte ñëpp ñi nga xam ne ñoom du ñu ay russe véritable daw nañ gàddaay génn réew mi. Ñii nga xam nag dañoo gëm seen cosaanu russe, bëgg seen réew, ñooñu des nañ. Bu ñu xoolee aussi fii nga xam ne mooy Ukraine, ñii nga xam ne ànduñu ak Volodymyr Zelensky ba pare reconnaître seen identité russe, mooy maanaam seen cosaan bi nga xam ne russe la, ñoom tam mbir mi da leen gën a dooleel. Donc nee na ñoom opération spéciale bii nga xam ne ñu ngi koy amal.
Dafa tax ba ñu purger lii nga xam ne mooy société ñëpp ñi nga xam ne daal gëmuñoon cosaan ak aaday Fédération de Russie. Ñooñu daw nañ abal leen seen réew, mu des nag ñi nga xam ne ay Russes authentique lañ. Démb nag, armée bu Fédération de Russie bi nga xam ne Sergei Shoigu moo ko jiite, nee nañ rey nañ lu mot 60 mercenaires français, ba pare blessé si ñu bëree bëri, ndaxte ñoom dañoo logé woon ci benn hôtel bi nga xam ne hôtel boobu mu ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Kharkiv, nekk la deuxième ville du pays. Loolu nag, Français yi fekk na la veille Emmanuel Macron wax ne day yónnee lu mot 40 missiles de longue portée Scalp, mu nekk ay missiles français ak ay obus yu bëree bëri bëri bëri. Waaye ñoom, lii nga xam ne mooy service bu militaire bu réewum Ukraine, maanaam dëggalul, infirmé wul wala affirmé wul ne loolu am na. Mu nekk nag lii nga xam ne moom la ñuy gis mooy guerre d'attribution bi nga xam ne moom naa leen wax ne front bi dafa statique, mais li ci ëpp solo mooy ay song yi nga xam ne ay song distance la, ay song yi nga xam ne ay missile de croisière la, ay song yi nga xam ne ay song drone la. Léegi nag, réewum Ukraine itam yónnee na ay missile fii nga xam ne mooy Moscou ak Saint-Pétersbourg, mooy défense anti-aérienne russe bi nee na faagaagal na missile yépp. Léegi nag, damay ñëw ci benn sujet bi nga xam ne yàgg naa leen koo wax, yàgg naa leen wax ne leen képp ki nga xam ne da nga bëgg a tukki ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll, laaj na nga documenté wu bu baax a baax, xam fan nga bëgg a jëm ak réew moomu lan mooy ay loi yu bees. Xam ngeen France suppi na ay loi am, dëgëral immigration ba ci étudiants yi nga xam ne dañoo bëgg a dem jàngi France sax yë gën nañ seeral mbir yi, gën nañ yokk mbir yi. Réewum Angleterre bu Rishi Sunak moom tamit duggaat na ci wàll bi. Léegi képp ki nga xam ne clandestin nga dugg réewum Grande-Bretagne, boo sa majesté le roi, da ngay dem, dañ lay rapatrier fii nga xam ne mooy Rwanda. Accord boobu noonu, ginnaaw bu ñu koy layam lay ay diir, jot naa jàll ci fii nga xam ne la ñuy wax parlement bu réewum Grande-Bretagne. Léegi képp ki nga xam ne clandestin nga nekk réewum Grande-Bretagne, dañ lay rapatrier fii nga xam ne mooy Rwanda. Foofu ngay defee sa demande d'asile. Te du réew moomu kese. Donald Trump bii nga xam ne moom la ñuy wax ne moom mooy favori élection maanaam présidentielle yu réewum Amérique, moom tam gis ngeen ne wax na ne buñ ko falee dina def le plus grand rapatriement bi nga xam ne kenn mësu ko organiser ci àdduna bi, mooy maanaam clandestin yi nekk réewum Amérique yépp lay buub taxañ leen, delloo leen seen réew. Donc baax na lii nga xam ne mooy ndaw Sénégal yi nga xam ne dañoo bëgg tukki, ñuy jël ay information balaa ñoo investir seen alal yépp, lu ñu moom yépp, jaay seen i terrain, jaay seen i boutique, jaay seen i commerce, xam nga, pour ne dañuy dem à l'aventure. Loolu jamono yi di ko def, risque kënu ko mën a weesu ci monde bi nga xam ne dafay tëju. Mooy maanaam la ma leen waxoon, mooy parti populiste yi, parti nationaliste yi, parti d'extrême droite yi, actuellement ñoom ñooy gouverner àdduna bi. Te ñooñu, wax naa leen, répété leen koy junni yoon, ñooñu seen identité culturelle lañ gëm, ñooñu seen cosaan ak seen aada lañ gëm, ñooñu lépp li nga xam ne bokkul ci seen ngëm-ngëm, bokkul seen diine, soxlawuñ ko. Donc kii jël risque di investir capital am yépp di ne dafay dem à l'aventure, baax na muy xam lan moo xew ci àdduna bi. Léegi nag, xam ngeen ne Iran moom song na Kurdistan, song Pakistan, Pakistan song. Xam ngeen ne itam yem nay réew yu bëri nga xam ne ñu ngi njort ñu song leen. Mooy maanaam wax naa leen ko, réewum Allemagne mu ngi waajal boppam ci guerre. Mais kii nga xam ne moo ci gën a fës mooy Suède. Suède moom, ginnaaw bi un haut gradé nekk ci ministère de la Défense wax ne Russie na leen song, askanu Suède yépp a maasendoo dem defi ay provision, dem nañ jënd li nga xam ne mooy gaz, camping gaz, dem nañ jënd ay rajo yi nga xam ne dañ koy chargé par solaire, mooy maanaam ay rajo yi nga xam ne mën nga capter lépp li nga xam ne dafay xew te bu fi dem, ay lampe de torche, ay équipement de survie. Askan bi yëpp a ngi waajal boppam, di def ay stockage, di wut ay objet de survie pour au cas où bu ñu naree dund guerre. Te ñoom yi tamit yokk nañ seen budget défense de 40%. La ma leen waxoon, réewum Grande-Bretagne moom tamit mu ngi waajal def ay manœuvres yi nga xam ne gëj nañ koo def, mooy maanaam 20 000 soldats britanniques ñu ngi waajal seen bopp. Lii xeeñ jamono yi mooy une confrontation mondiale. Tous les ingrédients sont réunis. Gis ngeen ci beneen wàll fi ñuy wax Indo-Pacifique, foofu tamit Chine convoqué na ambassadeur u Philippines pour ay manœuvres yi nga xam ne dañ koy amal. Te wax naa leen ne Amérique ko posté na fa ay base am, posté ko Australie pour mën a jàkkaarloog Chine. Cocktail boobu yëpp boo ko boolee, Chine ne moom dafay nangu Taïwan par force.
Lépp ingrédients yëpp dajal nañ pour benn conflit mondial am. Loolu nag, li ñu siy muccal lu jafe la, ndaxte ku nekk da ngaa jàpp ne yow sa survie régime wala sa survie idéologie moom ngay aar, te loolu boo ko aaroon yow yaay disparaître. Moo tax ba pour dialogue am wala pour jàmm am lu jafe la, ndaxte ku nekk fa nga nekk yaa ngi ñoŋal sa toogaay, yaa ngi ñoŋal say ngànnaay, yaa ngi préparer waajal sa bopp. Li leen bëggoon indi seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.